Aca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 People. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaante ak mbégte bu baax a baax, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ñu fas yéene dalalaat beneen kàngam bu ñuy tuddee Serigne Mbacke Bousso. Serigne Mbacke Bousso nag, nee naa leen fii moom duñ ko fi présenté di, ndax ràññeeku na fi bu baax a baax ci site bi di 221 People. Niñ koy defee, ñu fas yéene waxtaan ci lépp loo xam ne rek jëm na ci xam-xam bi nga xam ne saa su nekk am na ñoo xam ne am nañ ci yaakaar ba dañ koy sàkku si ci moom saa su nekk. Serigne Mbacke Bousso, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki waa réew mi ak waa bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax a baax a baax, te di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci àdduna bépp jàmm, ci mbas mi nga xam ne moo xew ci àdduna bépp, jaaxal ñëpp. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barkeb Alquranul Karim. Sëñ Seex, jërë ngeen jëf. Mohamed, ñu ngi leen sant bu baax, jërë ngeen jëf, tubaarkàlla.
Tarkalla, jërëjëf Serigne Mbacke Bousso, ñu ngi lay fay bu baax. Am nañ kontaante ak mbégte ci sa nuyoo yooyu. Acca, xam na balaa ma tàmbali daam fu may njëkkee, ndax fan yi yëpp moom la ñuy waxtaane, ndax doon loo xamante ni ñu ngi ciy wax boobaak léegi, ndax coow li bëri na. Damay dellusiwaat ci xale bi nga xam ne moo réer rek, di doomu réew mi, te mu nga réere fële di bitim réew. Ñu koy tuddee Diary Sow, ndax fi mu ne nii moom ñëpp jaaxle nañu, rawatina ay waajuram ak ñi nga xam ne dëkk nañ ci biir réew mi. Yooyu ba nga ko déggee, yow nan la la def en tant que nga xam ne doomu réew mi la?
Xanaa am ci mettit rek, ndax it koo xam ne dafa réer, xamuñ ci lu mu nekk, xamuñ ci mi ngi ci jàmm wala mi ngi ci safaan ba. Loolu dañ ci am mettit bu baax a baax. Ñaar rek lañ ciy mën a def, mooy am mettit ci suñu xol, ndax doomu réew mi la, ak bu doon doomu réew mi ak fu mën a nekk rek, doomu réew mu mën a doon, doomu aadama ci boppam moo foor. Bu ko ay waajuram gisut, tiis woowu, njàqare woowu ak naqar woowu dana metti lool ci xol. Waaye liñ ciy def rek mooy ñaan Yàlla, Yàlla feeñal ko, mu feeñ ci jàmm ak salaam, dara bañ koo jot. Loolu nag yal na ko Yàlla def, Yàlla yomb na Yàlla, Yàlla na feeñ ci jàmm ak salaam. Loolu daal xam naa lañ ciy mën a wax. Xëy na nag àdduna bi moo toll foofu, réer yi bari lool ba kenn xamut nan la bindoo sax, ndax fi mu ne ñiy réer, ñi ñuy déclaré ne dañoo réer dafa bari lool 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 lool. Muy fii, muy bitim réew, muy faneen. France boobu rek la fay réer ci ay nit, doomu aadama, kenn xamul nu mu toll. Loolu nag xëy na lu xew la, phénomène la boo xam ne Yàlla na ko Yàlla jëlee ko ci biir réew mi ak bitim réew mi yëpp rek. Jërëjëf suñu Seex.
Jërëjëf. Dama ci des tuuti, ndax du fekkoon ne am na loo ci wax jëmale ko ci lii di suñu njiitu réew mi, ndax ku jiig njaag moom mën nañ ne mooy njaag, ndax yu bëri yu mel ni du xewee, mën nañu njiitu réew mi loxoom mu nga ca biir. Loo xam ne moom su ci àddoo rek seq ko ka nga xam ne mu nga nekk réewam, war naa mën a doon loo xam ne lu gaaw la, te ñu bëri yaakaar nañ ci moom war na ci am na loo xam ne war na cee béy ay jéegoom. Ana lan nga koy wax?
Loolu moom dëgg la, wax dëgg Yàlla, ndax it njiitum réew mi moom moo jaboote mbooleem doomi réew mi. Kon lu ci mën a am rek, moom war na cee def li mu ci war a def. Mooy jàpp ne autorité yi ñu ngi ci ñoo nekk foofa, ña ngi koy def lañ ca war a def. Xëy na joxe na ndigal luñ yëgut, waaye bu fekkee joxeegu ko, loolu mooy warteefam, ndax doomi réew fu mën a nekk rek, bu nekkul ci jàmm, war nañ koo saytu. Buñ ko gisut comme lu mel nii, loolu lu mu war a dox ay jéego la ba Yàlla feeñal ko jàmm ak salaam. Ndax loolu moom warteef la daal, lu mu war a def. Bu fekkee defu ko, ñu ngi ko koy fàttali pour mu def ko. Bu ko defee nag moom, loolu mooy warteefam. Ok, tubaarkàlla.
Tarkalla, jërëjëf. Acca, balaa ma jàll ba léegi, damay jàllaat ci beneen ponk, ndax mën naa ne jamono ji léegi moom la ñuy waxtaane, ndax du doon leneen la sax, ma ne ma doon buzz ci biir réew mi. Si jootal nit rek ñu dàq la. Lii di benn policier boo xam ne da doon si jootal kii di Serigne Modou Kara, ba ci lañ ko rajee place am bi. Yéen côté yooyu man am nañ loo xam ne mën nañ koo séntu ci yéen ci côté njàngale, ndax am na loo xam ne xam ngeen ko, ndax gis nañ fi ministre yu si jootal Serigne, gis nañ fi ay député, gis nañ fi ay président yu si jootal. Kii si jootal rek ñu dàq ko, xanaa leneen daa am lu lalu ci biir, wala dañ koo yàggoon a daas fanaanal di ko ciy xaar?
Waaw, loolu de, loolu rek lañ ko mën a jàppe nag, loo xam ne dafa lalu ci biir, ndax it muy président da koy def, muy ministre yi, muy commissaire yi, ñu bëree bëri dañuy sujjoot te dara du xew. Te jàpp naa ne sujjoot, comme réew mi ñu nekk, suñuy aaday réew ak suñu diini réew ak suñuy pas-pas, war nañu cee bàyyi ne ak lu mën a xew ak nu réew mën a tëddee, dafa am loo xam ne loolu lañ xam, mooy suñuy aada, mooy suñuy baax, te wàññiwuñu dara itam, dañuy yokk rek.
Buñ gisee lu xew lu mel ni xew ci Pape Bouba Diallo, policier boobu ñu dàq ko ngir dafa sujjoot wala dafa sukk sujjoot, loolu dañuy jàpp ne dañ koo beral loxo ci dàq gi. Xëy na nag bu fekkee loolu ay loi la yoo xam ne nii dañ leen koy tere, kon nañ koy maase tere ñëpp ñëpp, maanaam mu nekk lu leer nañ ñi nga xam ne dañ naan sujjoot, dañ naan autorité wala nangam wërta sujjootal kenn. Waaye buñ gisee ñu koy def ba lii xew ci Sëñ Modou Kara, ñu dàq ko, boobaa loolu dañuy jàpp ne dafa am lu nekk ci biir. Waaye lu mën a xew réew mi ñu nekk dafa am loo xam ne waru fee am daal, ndax it sujjoot mos ta nekk problème. Wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum alal malaikati. Loolu doomu aadama la Yàlla teral. Yàlla dafa teral doomu aadama. Ci biir doomu aadama yi itam dafa am ñoo xam ne ni itam Yàlla da leen a beral loxo ci teral googee, ndax ñëpp mënuñoo bokk yem ci àdduna, rawatina àllaaxira, wala laaxiratu akbaru darajaatin akbaru tafdilan. Dégg nga, kon bu lii amee dañuy jàpp ne luñ war a lijjanti, mënoon nañ koo lijjanti sax bu fekkee loo xam ne yoon da koy tere, ñoo sanctionné ko, boo ko wax ko li nga xam ne mooy yoon. Waaye nag am maa dem ba ciy dàq nag moom ak loo liggéey ni mu jafee ci réew mi jamono jii ni méttee, Ñu raje ko.
ñu raje ko.
Loolu tey loolu wax
Mais dafa mel ni da koo mujj jural tawféex de.
Waaye nag fi mu ko defee la ak defin wi, ndax it mel na ne da lu mu gëm la ci xolam. Te Sëñ Tuubaa nag ay jëmm joo xam ne boo jëlee ay engagement ci yow, ci moom rek mu jël ay engagement ci yow.
Ci yow.
Moom loo ko defal ca sensé lay ñëwaat ci yow. Moo tax xëy na bu fekkoon lu mu gëmut la, mën na koo réccu wala mu am nu mu demee ci moom. Boobaa itam dañ koy delloo ci place am rek. Waaye bu fekkee moom lu mu gëm la ci xolam, gëm ne lii kat sëriñam da ko war a sujootal ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, boobaa loola xéewal dong ak tawfeex moo ko ciy fekk. Moo tax lu baax dong moo ko ciy fekk, dana dem ba lu ci amul lenn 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 lu mu ciy réccu, te noonu lay demee àdduna ak àllaaxira insha Allah. Tabarkalla.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke Bousso, am na solo ci leeral yooyu ñu doon am loo xam ni dañ cee waroon a àddu ci ponk yooyu noonu. Jërëjëf, damay dugg nag ne coow dugg ci suñu biir émission. Fi may njëkkee bokk na ci liñ naan listixaar. Li ci ëpp yéen sëriñ si laa faral ngeen koy waxtaane te di koy jëflanteeg jaamu Yàlla yi, ndax listixaar doon na loo xam ne lu yomb la balaa ngeen koo defal nit ki, ak nan ngeen koy defee?
Listixaar de am nañu yomb, man moom wax dëgg Yàlla yomb na ma, ndax it lu ñuy jàng la, xam ko. Bu fekkee da nga koo jàng xam ko bu baax, dana yomb lool. Listixaar nag niñ koy defee ñaari anam la. Am na boo xam ne mën nañu koy seetal léegi, mooy seet wax la ko léegi, nga xam ne du yàgg. Am na listixaar boo xam ne dañ koy fanaanoo, bu ko defee boo xëyee ñu wax la ko. Boobu ci maana doon ci ñaar yooyu dañ koy def. Dañ koy def nga toog ñu toog, bu ko defee muy jàkkaarloo. Am na boo xam ne bu la neexee da ngay woote téléphone rek, wax ni li nga bëgg ñu seetal la ko, wala nga seet boo xam ne nii sax da nga naan seetal ma rek. Doo wax li nga bëgg.
Fanaanoo bi loo koy gént lay doon, su ñëwee nga ko koy nettali wala lan la?
Waaw, fanaanoo bi luñ lay wan la. Luñ lay wan maanaam dafa am ay yoo xam ne da nga koy def boo tëddee, dañ lay tur nit ki ngay listixaaral ak tur waajuram bu jigéen. Bu ko defee dañ la koy wan wala ñu xamal la ko. Ne la kii kat nangam ak nangam ak nangam mooy ay mbiram, nangam la war a def. Bu ko defee yow amoo ci benn kii, liñ la wax rek ngay wax. Loolu moom daanaka jot ci li waxi jàmbur rek la, moo listixaar moo ramlu bi ñoo yem. Moom ay tegtal la yoo xam ne boo jaaree ci tegtal yi yow da nga naan ko nee na nangam rek, nee na nangam, mais ama waaye nag boo fekkee xam nga ko dëgg-dëgg rek, ñaare li ci ëpp nag moom ki ñuy seetal day dem ba day jàpp ne sax ñun dafa am lu nekk ci ñun, fekk loolu luñ jàng rek xam ko la. Waaw, dafa am loo xam boo ko xamee ni nga ko war a xamee da yomb lool ci yow, rawatina wàllu seet. Muy ramlu, muy fanaano, muy bu mu ci mën a doon ci seet yi, am nañ ci xam-xam bu baax a baax a baax a baax. Te kuñ ci jëflanteel itam da nga xam ne seet am na.
Ok, tubaarkàlla.
Jërëjëf. Aca, dañ naan coow njëkkanteeg waxtu wi jàll ci yeneen ponk yaatal. Damay dellusiwaat ci mbirum kay tubaab naan ko papier, nga xam ne jamono ji ñu toll ñu bëri ñu ngi daw di koy ut, mais am na ñoo xam ne da leen a jafe trop trop trop. Rawatina ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, nga xam ne sax problème yu bëri am nañ ko ba mënuñoo liggéey ni mu ware, mbaa ñu dellusiwaat fii ci seen njaboot, mbaa ñu am lu ñuy yónnee, jafe na leen ndax lan? Kayit. Ñu dellusiwaat ci ni ngay liggéeyee kayit.
Waaw, wàllu kayit de moom ba bu yàggul rek dama ciy am résultat boo xam ne bu ma neex la.
Tarkal.
Ndax dafa am koo xam ne Angleterre la nekk. Daanaka am na fa lu mat 15 at jàpp 20 at.
Loolu yàgg na de.
Waaw, mënta ami kayit, mënta ñibbiwaat si, mënta demaat ci réew ma nga xam ne fa la nekk rek, mënta am sax liggéey bu dëgër. Ndax foofu ku fa amut liggéey bu ku fa amut kayit mënoo am liggéey bu baax. Léegi bi ñu jëflantee daal ak ñu bëree bëri, waaye kii rek exemple la boo xam ne bu ma neex la.
Tarkal.
Ndax it moom dafa sonn ci kayit yi. Mënut a fexe ba am ko. Waaye bi ñu jëflantee, Yàlla xam na ne diggante bu gàtt mu ne mu woo ma ne ma bind nañ ko ne ko kayit yi dana ko jot. Ba barki démb mu woowaat ma daan ne ma kayit yaa ngi nii ci sama loxo, jot naa ko. Kon loolu mel na ne kayit moom yomb nañu lool lool. Bokk na ci li ñi gën a yomb ci ñaan mooy ñaan ci wàllu jëm ci wàllu kayit.
Tarkal.
Ñi nekk foofu léeg-léeg dañuy am ay jafe-jafe. Ndax it am réew boo fa nekkee amoo fay kayit, rawatina réewi tubaab bi, lenn lu taqaloo doo ko mën a def. Léegi nekk foofu nag, ñu jàpp ne da ngaa nekk ci sa bopp, fekk yow ay kayit moo la fa bàyyi, moo tax doo mën a def fii dara, doo mën a taxawal dara, fekk foofa it doo fa mën a yëngoo ci dara. Loolu lu méttee métti la, waaye képp koo xam ne nii jokkoo nañ ci ñu jëflante ci wàllu googu, incha Allah da nga ci am ndam bu soobee Yàlla.
Bëri na ndax mën naa ne démb rek am na benn ndaw su ma doon woo di ma koy jàmbat, nee na ñaari doomam ñu nga fa. Yàgg nañ fa ndax mbirum kayit. Comme ñu mel noonu, kooku noonu du fekkoon da laa seet si mbaa mu dégganteeg yow, nan nga koy jëflanteel ba ñaari doomam yoo nekk fa yàgg fa mën a am kayit?
Waa léegi kooku moom buñ jëflantee, maanaam buñ jokkoo, lenn lu nekk maanaam moom dañuy xool yoon wi ñu koy jaarale, ndax kenn ku nekk dafa am yoon woo xam ne nii moom la ñuy jaar ak moom pour ami kayit. Waaw, ndax it faaw ñu xool mbiri nit ki, xool yoon yu aw yoonam, maanaam lan mooy ay gàllankooram ak lan mooy ay yombal kayit yi. Loolu moom bu soobee Yàlla moom buñ jëflantee moom incha Allah am nañ ci yaakaar ne dana ci am ndam bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Acca, am na solo. Acca, damay dugg ci beneen ponk lu bokk ci, mën naa ne feebar la nag, mais feebar yi dama ciy jël lu ci mel ni ndoxum siti, dinañ ci waxtaane. Dinañ waxtaane lu ci mel ni néew kàttan, mais dama njëkk ci ndoxum siti. Ndoxum siti ci boppam mooy lan ak lan lay def ci nit ki? Ku ko amee nan lañ koy xàmmee ne kii de daa yor ndoxum siti?
Waaw, ndoxum siti moom lu bari lu bari ay signe la. Ba ca njëkk mën naa génne ci yaram, mu nekk ay heure wala mu nekk ay góom. Léeg-léeg dana tàng aw yaram, moom yaram wi di tàng, suufi tànk yi di tàng, di tooy. Am na ñoo xam ne itam day ràññee ko, da nga leen gis rek loxo yi, seen loxo yi wala seen tànk yi day dem ba ndoxu siti bi jàpp leen ba mu ñuul. Loolu ci deret la lay nekk. Ndoxu siti moom mbirum deret la. Bari na nag ñoom daal, xëy na mën naa feeñ, mën naa bañ a feeñ. Am na ñoo xam ne dañuy am loo xam ne buñ ko lekkee day génn, mel na jën yu ñuul ji da koy génne. Ba tey am na ñoo xam ne itam day dem ba jàpp seen awra, mooy góor ñi nga xam ne day néewal kàttan ci góor. Bu dee jigéen itam mën naa dem ba mu të koo am doom, nga xam ne du mën a am doom.
Ndoxum siti ci boppam.
Ok, ndoxum siti, ndax loolu dafa day faral di am ci jigéen ñi nga xam ne am ñoo xam ne ndoxu siti moo leen téye ba mënuñoo am doom. Waaye feebar la bu bon nag, bu baaxul ci nit, te bu naqaree faj la itam. Waaye incha Allah képp comme dal moom bu ñu jëflantee dana am ndam incha Allah. Moom am nañ ci ay garab yu baax a baax a baax a baax a baax yoo xam ne ni day faj ndoxum siti. Am na loo xam ne traitement la ci 21 fan, mooy ki nga xam ne da koo sonal dëgg. Bu fekkee sonalu ko, nga xam ne day sentir na yaramam mi ngi xasan ak yooyu, boobaa moom du yàgg, ay une semaine rek la yam. Waaw, noonu lañ koy faje incha Allah.
Tarkalla, wax nga ko sa biir wax ba ne lii di ndoxum siti sax mën naa dem ba jox la lii di néew kàttan di ngóora. Ñi nga xam ne dañ koo yore te bëgg ñoo xam ne fajal nañ leen ko ba ñu mën a dabuwaat seen bànneex. Ñooñu bu fekkee ne jëflanteeg ñoom, ñaata mën naa ne ñaata waxtu ba ñaata fan ngay am ak moom rek moom mu delluwaat na mu nekkee woon, dina mën di def lu ëpp njortam?
Waaw, bu dee jëmmi néew kàttan ci boppam, mooy ngóora ba problème mu ngóora moom Bi nga xam ne ni moom lañ ciy joxe mooy benn biteel la boo xam ne biteel la bu am solo. Te bu naturel la boo xam ne nii amul benn ngaañ. Waaw, boo xam ne ni dañ koo composé ci ay garab yoo xam ne dañ koo gëstu ci xam-xam, boole ko mu nekk loo xam ne nit ki bu fekkee da koy jëfandikoo. Bu fekkoon day sëy te sëy bi du yàgg, xam nga ñu bari loolu mooy nekk seen problème. Nga xam ne dañuy yéeg rek wàcc.
Waaw.
Xam ne 0 minute sax mënuñu koo am. Benn minute duñ ko am. Léegi kon bu boobaa bu jëfandikoo garab gi, loolu day yàggal sëy bi te du ko gaañ. Day yàgg-yàgg boo xam ne ni bu normal. Bu fekkee nag ndoxu siti moo ko dal ba loolu dañ koy boole ndoxu siti bi ak garab gi, garabu ngóor gi. Garabu ngóor gi moom ngóor rek lay faj. Ndax it ku nga xam ne dafa dem ba si ay sinitam dafa xaw a yolom, xam maanaam dëgërut, loolu garab gi moom day tax sidit yi dëgër. Da koy dëgëral. Boobaa day mën a sëy lu yàgg. Kon garab gu laa bu goo xam ne gu am solo la mooy biteel bi. Moo nekk ne le.
Waaw.
Mooy biteel boobu.
Dinañ ko jël.
Insha Allah bu fekkee jëfandikoo na ko, loolu dana am saafara bu baax a baax a baax a baax a baax ci wàllu ngóora. Ndax ngóora nag bari na lu muy indil problème nit. Ndax xam nga dafa nekk loo xam ne lu yaatoo yaatu la, ñàkk ngóora dafa yaatu. Te itam da ngay gis koo xam ne dafa toll ci digg dooleem, nga xam ne fi mu war a mane mu tëlee fa, xam nga loolu musiba la, du jàmm. Koo xam ne ni ci 25 at la am jàpp 40, diggante boobu nga xam ne jàpp 45 nga xam ne diggante boobu daanaka dafa war a nekk góor dëgg.
ndaw ñi la gën a soral kay
Foofu bu fa bañee nag moom musiba am. Kon foofu mag ñi nu ñuy def. Am na boo ku dem ba xam ne ba am ay 70 jàpp loolu moom, boobaa dañ koy mën a dànkaaful rek, nga xam maanaam du man bu man buñ ko fajut 100% itam mën naa am 80 ba 90 diggante boobu. Waaw, waaye bi ki nga xam ne moom xale la moom dañ koy faj bu baax ba mu wér ci jàmm ak salaam, wér kéng, li ñuy wax wér kéng insha Allah.
Jërëjëf. Acca, ñu njëkkanteeg waxtu wi jàll ci beneen ponk. Damay dellusiwaat ci jigéen ñi nga xam ne dañoo të am doom. Ndax am na ñoo xam dañu am sax, mais pour ñu amaat dañuy dem ba dañuy toog lu yàgg, am ñoo xam sax duñ ci jaar. Ñu ñëw ci jigéen ñooñu.
Waaw, te jigéen ñi nga xam ne dañoo të am doom, am na loo xam ne nag Yàllaa ko dogal ci nit ki, maanaam mbindub Yàlla la. Mënuñoo am doom, kooku moom kenn mënu ci ñoom dara. Waaye li nga xam ne feebar moo koy waral ak li nga xam ne faaw dañuy jëfandikoo ay garab wala ñu jëfandikoo ñaan. Boobaa am nañ ci ay ñaan yoo xam ne képp ku ñu ko defal bu soobee Yàlla doom moom danga ko am incha Allah. Loolu moom lu ñu yomb la bu soobee Yàlla.
Gannaaw am doom nag foofu dama fiy desaat dellusiwaat ci maanaam jigéen ñi, dama ci dellusiwaat ba léegi ñi nga xam ne dañoo bëgg am kër kii boroom kër te mu xaw leen a jafe, fa kasaalika ni ko góor ñi am bëgg soxna mu jafe leen.
Waaw, ñaar yooyu yëpp dafa am. Dafa am loo xam ne rab moo koy waral ci nit, rawatina ci jigéen ñi, ba duñ mën a am doom, duñ mën a am borom kër boog laa bëgg a wax. Boobaa dañ koy am na garab goo xam ne dañ ko koy jox. Maanaam am na saafara soo xam ne nii duñ ko joxee mu jëfandikoo ko moom it ak lu mën a xew bala moo yàgg mu am borom kër. Am na ñoo xam ne soxna da leen a jafe. Mën nañoo yor teraanga sax, yor lu bari, waaye képp kuñ labar rek 2 fan 3 fan ñu dàq leen. Loolu baaxut. Te itam baax gi duñ ko teg fenn. Boobaa loolu itam day am na kooku day am lu nekk ci moom, faaw day aajo ay ñaan. Boobaa loolu dañ ciy ñaan ñaan yoo xam ne ni yu baax a baax lay doon.
Mu ngoog. Acca, jërëjëf, am na solo. Damay ñëw ci ubbeeku nag. Ubbeeku moom daa mel ni jamono ji léegi duñ ko waxee ñu bëri bëgg nañ ko ba dañ koy sàkku, mais ubbeeku ci loo lu bëri loo xam ne rek soo ci sooboo moom da nga ci gis tawféex te dee doon loo xam ne lu yomb la. Ñu ñëw ci ubbeeku bi Sëriñ Mbàkke Bousso di liggéey.
Waaw, ñun ubbeeku bi dafa am càngaay loo xam ne day ubbi nit. Ku ko mën a sangoo lu mu tëju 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 faaw mu ubbeeku.
Tarka tawféex
xalaa kulli xaalin la. Loolu lu amul werante la. Waaye nit ki nag bu tëjoo day tëju ba bu waroon a xëy dem fenn sax bu demee day fekk ñooña duñ liggéey. Wala Lépp lu mu am ba jàpp ne nangam la ciy def rek, soxla soo xam ne nii su amul benn solo la mooy ñëw jël loola.
bu doy waar la.
Dégg nga, loolu ci tëju la bokk. Am na ñoo xam ne itam lu ñu am mu dem, mënuñoo tey seen loxo daal. Loolu cat da koy waral, ab liggéey da koy waral. Boobaa nag lu mu ci mën a doon, bu ginnaaw bi ñu ko defee càngaayul cat yi ba noppi, dañ koy defal loo xam ne ni da koy ubbi insha Allahu. Ubbeeku nag boo ko defee ci bayre ak kaaraange lañ lay booleel.
Ndax kaaraange, nit ki bu ubbeekoo te amul kaaraange mën naa yàqule, te boobaa loolu du baax ci moom. Bari na ñoo xam ne dañuy jóg nekk ci yoon, maanaam wërsëg ub dëkkal leen, muy wërsëg bu yaatu. Ñu nekk seen jàmm, man lu baree bari, waaye cat moo leen di jàpp wala ay liggéey nga xam ne lu ñu am kaaraange daal. Boobaa dañuy xëy rek yàqule. Dañuy jekk gis di gis di daanu ndànk ndànk, di daanu ndànk ndànk, di daanu, dañuy dem ba dépense bu ñaari dépense yu tegaloo sax di leen di jafe. Boobaa loolu ak yàqule la. Waaw, bu loolu tamit kooku bu boobaa dañ koy defal loo xam ne ni kaaraange lay doon. Ba noppi defal ko càngaayul ubbeeku li, insha Allah.
Tarkal.
Ubbeeku ñaar ci ñaar lañ koy defee, ci càngaay ak ndomba.
Ak ndomba.
Waaye comme nit ñi takkatuñ, ñu ci ëpp càngaay li mooy leen di gën a arrangé.
Tarkal, am na solo. Aca, jërëjëf. Fi ñuy jeexale nag bokk na ci jaaro bi ngay liggéey, ñu dellusiwaat ci ndax gaa yi ñu ngi koy laajte. Ñu ñëw ci jaaro bi.
Waaw, jaaro bi moom mooy jaaro moo nekk nii. Moo nekk mooy jaaro bi. Waaw, képp koo xam ne ni yittewoo na ko, jaaro bi day dox ci ñaar.
Ci lan ak lan?
Day dox ci képp ku ko takk, bu ñu la doon xeex duñ la mënal dara.
Tarkal.
Maanaam dafa am ñoo xam ne nii dañoo bokk ci famille yoo xam ne dañuy xeexante daal. Wala ñu bokk ñu nekk ci société yoo xam ne.
Defante.
Société yoo xam ne wala entreprise yoo xam ne faaw lu leen di aar, lu leen fay dëj mënta ñàkk. Jaaro bi loolu da koy def.
Dëgg.
Ba noppi koo ko takk faaw nga yokk, insha Allah. Day yokk nit daal ci wàllu wërsëg ak ci wàllu xame ak ci wàllu àdduna.
Tarkal.
Moo tax lu baax a baax la. Képp ku ko takk nag lu mat 41 fan, ala kulli haal ak lu mën a xew rek, bu soobee Yàlla da nga gis ak yokkute ci yow, insha Allah.
Tarkal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.